Macky Sall comme président. Kooku ñàkkoon a reconnaître Macky Sall comme président moo fi toog tey reconnaîtreul Diomaye comme président parce que.
Kon Ousmane Sonko ab signature kese moo ko bàyyi ci état bi. Bu ko état bi signé woon tey jii, bu Diomaye ne woon tey Sonko nekkul sama premier ministre, Sonko du tekki dara ci état bi. Loolu de Assane Diouf a ko wax, du samay wax. Assane Diouf daal nee na bés bu Diomaye ne woon tey jii wàcce naa ki nga xam moo di Ousmane Sonko, dootu tekki dara ci état bi, moo ko opposant yi ñooy yem. Abonné, like tey partagé, ma digtal la Assane Diouf te ñëwaat.
Bu leen fàtte ne dafa am benn waay bu fi taxaw depuis 2021: kenn mënuma teree nekk candidat, kenn mënuma teree dem élection 2024. 2019 mu ne reconnaîtreul Macky Sall comme président. Kooku ñàkkoon a reconnaître Macky Sall comme président moo fi toog tey reconnaîtreul Diomaye comme président parce que y a trop de manque de respect pour suñu président. Ba démb, ba démb rek, y a trop de manque de respect. Mais li ko indi lenn kese la. Yéen da ngeen a fàtte ne waa ji ba léegi li mu waxoon yëpp amu ci dara. Te fi mu nekk nii, na mu jógee woon impôt et domaine, xëy bind décret ne ko bokkatuloo, mën naa nekk ba tey parce que Diomaye moo yor big bi. Te bu signé fii ma toog nii di wax ak yéen ne ko c'est fini, c'est fini. Kon kooku bu ngeen dee toog yéen intellectuels yi di wax naan non, moom dafa nekk ci pouvoir ba pare mel ne xam nga li ma la wax, opposition la nekk. Sama gars yi, delloo si leen seen xel yi. Waa ji dafa toog biir bureau primature ne leen man damay politique ba léegi, damay politique ba pare. Il est le premier ministre du Sénégal. Ci biir loolu yépp ngeen continuer di wax waa ji nekkagul président, waa ji mënagul jël décret. Dafa am ku ko jiitu te moom buggul kenn jiitu ko. Moo tax fu mu taxaw, même bu ngeen ko gisee buy wàcc ci oto, xoolal mi ngi xool ndax xam nga ndax mat na président. Mi ngi koy gis, xam nga loxo chemise, xam nga li ma la jantal jantal lu pour seize Diomaye. Kon delloo si leen seen xel yi, ngeen xam ne moom ba léegi opposition la nekk parce que li mu doon wut yëpp amu ci dara. Mais nag am na pouvoiru mën a contrôler suñu président di def lu ko neex. Le revanche des ratés, le revanche des ratés. Il y a un frère qui l'a dit: personne, personne amu ci am, du kenn ku ci am concentration. Man bi mu ko waxee dama def concentration, xoolal, def ay analyse intellectuelle. Du jàng intellectuel ay fee la. Pour être intellectuel da nga war a xam lan mooy actualité adduna bi, waxuma laa sa actualité réew. Te man loolu laa am ci Sénégal, di topp actualité bi. Bi booy bi waxee le revanche des ratés, j'ai tout analysé. Bi ma defee sama analyse yëpp, li mu wax dara dañu ci, c'est le revanche des ratés. Dellu leen, le revanche sur Bah Diakhaté, le revanche sur capitaine Keïta, le revanche sur Ahmed Suzanne Camara, le revanche sur Diégui Diop, le revanche sur Lat Diop, le revanche sur kan Barthélemy Toye Dias, le revanche sur Farba Ngom et le revanche de notre tonton Moustapha Diakhaté. Le revanche des ratés, le revanche des ratés. Delloo si leen seen xel yi. Day opposé wu ba léegi parce que amagul li mu bëgg. Waaye maay booy Mimi, Mimi, yow doo mës a nekk suñu président, yow doo mës a nekk suñu président. Waxoon naa ko te nekkagoo ko ba tey, waxaat naa ko tey.
Te doo ko nekk yow, parce que ñun ngay jàkkaar lool. Ñun ñoo fi déjjati Macky Sall, du yow de. Du yow yaa fi déjjati Macky Sall. Dafa am ñu déjjati Macky Sall ci ngor. Ba pare mën a réservé wu téye seen bopp xeex xeex bi yépp nag. Bi Barth di xeex Macky Sall boobu xeexoo Macky Sall. Bi Khalifa Sall di jàkkaarloog Macky Sall xeexuloo Macky Sall. Bi waa PDS di jàkkaarloog Macky Sall xeexuloo Macky Sall. Bi Idrissa Seck di jàkkaarloog Macky Sall xeexuloo ko, ak keneen ak keneen ak keneen, ba ci Assane Diouf mi borom jub jubal jubbanti. Gone yi juddu tey ngeen di manipuler, mais Bassirou Diomaye Faye cër bi ko Yàlla jox rek ak respect bi lañ koy bàyyee, mais moom xam na ne sax vous n'avez aucun respect sur lui. Ba démb ngeen wanewaat ko yow sa ak sa président assemblée nationale. Mais nag man li ma leen mën a leeralal tamu leer mooy xoolal seen yoon dagg na, seen yoon dagg na. Sénégalais nag laay waxal, gis nga jekk jekk ba pare jekkandiku ci sa askan dafa jafe, mais jekk jekkandiku ak sa waa kër lu yomb la. Te loolu moo am Sénégal fi mu toll nii. Yéen a ngi sonn, yéen a ngi xiif, cag-cag yaa ngi jooy, employé yaa ngi jooy, entrepreneur yaa ngi jooy, vendeur de ciment, vendeur de fer, maçon, tôlerie, mécanicien, maanaam marchand ambulant, jaaykatu fëgg jaay, chauffeuru taxi, station yi, fépp fu ma taxaw man Assane Diouf, bu fekkee ne damay fen ne leen ma Assane dangay fen, yéenay taxaw ne mii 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 fi nekk nii, ma tudde ko mii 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 defagu fi dara. Naan grand sonn nañu, grand nga defe ne gars yi mën nañu cee génne. Ma leen déedéet, affaire yi tollatul ci ni ma defe de, affaire yi ci jëf la toll. Ay élection ñi ngi ñëw, ay élection. Ñoom fi mu toll nii ñi ngi seen ruq, xoolal di def ay manipulation yi ñuy def nii, ay Farba Ngom, affaire yooyu. Xoolal dañuy xëy rek, xoolal anticiper beneen élection ci seen kaw, comme niñ leen def ci yii paase ngeen nekk ci ay affaire xam nga Bah Diakhaté, Jéegi Jóob, xam nga diw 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 diw, xam nga li ma la, ñoom ñuy teg seeni pion ba génn ci élection yi. Sénégalais yi yeewu leen, yeewooti leen. Ku jéggi 1000 milliards, ku jéggi 1000 milliards, 1000 milliards, junni milliards Sénégal di xeex 125 milliards, jéggi 94 milliards, jéggi les 6000 milliards de Alioune Sall. Yor nañu document yëpp, jaay na gaz bi ba pare. Te bërki démboo njaay, même avion bi nga waxoon ne dañ ko war a jaay ci delloowaat jaay ko, xam nga li ma la ah, pour jënde ko ay lit de réanimation. Avion boobu yow mooy sa lit de réanimation, moo lay réanimer bi, moom moo lay dimbali fi mu toll nii. Ñàkk jom, ñàkk jom, ñàkk personnalité. Conseil supérieur de la magistrature, lu fa président di def waru fa toog, warul xam nga présider conseil bi nangam nangam. Barki démb yaa ànd ak sa président ak say ministre ak yëpp dem toog. Ñàkk jom, ñàkk personnalité. Où sont nos 1000 milliards? Où sont nos 94 milliards? Où sont nos 29 milliards de Mame Mbaye Niang? Nigga, stop lying, man. Stop lying.
Ginnaaw bu mu la dikkalee li nga xam ne moom la Assane Diouf wax muy lu doy waar, Assane Diouf nag mi ngi continuer di jàppale ki nga xam ni mooy Farba Ngom. Nee na nag état bi li nga xamante ni nii ñi ngi koy def muy ramasser ñu jël yëpp dañoo échec, muy ñi nga xam ñi ngi leen di jéem a jàpp di leen jéem a yóbbu li nga xam ne moo di prison, te liñ siy jële ñoom état bi si bëri échec la, parce que ki nga xamante ni nii jëloon nañ ko ni dañ koy yóbbu muy ki nga xamante ni nii moo di Farba Ngom tamit dañ siy échec. Kon dafa mel ni daal nee na opposant bi revanche bi nga xam moom la état bëgg a jël si ñoom. Kon daal kii di Assane Diouf daf bëgg a jàppe affaire yi ay revanche, comme ñee dañoo jàppoon ñii di leen tëj, tey jii ñooñu bëgg a ñëw fayee ko, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Assane Diouf nag mi ngi dikkaat ci état bi ak tële gi nga xam nee na dañ koo tële, ndax nee na état bii nii ñu nekk nii état la boo xamante ni nii daanaka maanaam mënuñu dara ci li nga xam ni moom lañ dikk askan wi, te élection yi dina ñëw, fii la ñuy nekk di leen gëmloo ay Farba Ngom mbiri, Farba Ngom mbiri nangam, ba élection yi jot ñu jaar ci seen kaw jàll, te buñ ko nangu nañ concentré wu jëm ci ay élection yoo xam ne bis buñ si eggee dañuy wàcce état bu Sénégal bii nii, parce que mu li Assane Diouf gëm moom mooy ñii benn mandat képp la ñuy am, te moom chaque jour mi ngi gëm di réserver ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, parce que boo déggee ni Assane Diouf di waxee tey dàqut ànd ak Bassirou Diomaye Faye, mais lim dàq mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di ànd muy ànd ak moom. Kon Assane nekk na koo xam ne fi ñu toll nii tey bis bu Bassirou Diomaye Faye tàqali ko woon ak Sonko suba suba Assane dina dem défendre ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que moom daal ànd ak Sonko la mënut. Kon Assane ban problème la am ak ki nga xam ne moo di njiitul Pastef di président Ousmane Sonko? Xanaa Assane dafa fàttali kii di Bassirou Diomaye Faye lépp lu mu nekk tey kii di président Ousmane Sonko moo ko waral, ndax du woon ak moom yaakaar naa ne Bassirou Diomaye Faye mënut a nekk sax meeru Ndiaganiao bay nekk président bu Sénégal. Mu nekk loo xam nag Assane Diouf ñëw na ci, mais lu doy waar la ñëw ci diggante bii nii, parce que diggante ki nga xam ne di président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye premier ministre am, yaakaar naa boole leen du mooy nekk li gën a jafe ci àdduna, ndax ku déglu sax démb ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye delluwaat na kóllëre gi di ko gën a maanaam di ko gën a jaa, mu leer na ni diggante boobu yaakaar naa Bassirou moom sax defut bay jéem a am benn problème ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, parce que ñoom ñaar dañoo bokk gëm-gëm. Bassirou fii la toog tontu leen ni leen koo xam da ngaa bëggoon mu nekk président, kooku tey fexe ba yow ba nga nekk président, te tamit ba tey jii moom mi ngi bëgg ki nga xam mooy Ousmane Sonko mu nekk président. Kon tey kii di Bassirou Diomaye Faye dàqut sax jóg siège bi jox ko Ousmane Sonko mu toog, kooku tey gëm-gëm boobu la def, gëm-gëm boobu la gëm. Tey jii bu fekkoon ne président mënees na koo weccoo, tey kii di Bassirou Diomaye Faye day jóg siège bi jox ko kii di président Ousmane Sonko mu doxal. Kon kenn ku nekk na jàpp ni réew mi Ousmane Sonko mooy ki koy doxal, mooy ki koy diriger, parce que nag Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko moo ko fi teg te li ko neex rek la koy defal. Kon nag loolu moom yaakaar naa Sénégal yi ko wooteel ñoo ko gën a xam. Kon loolu du débat bi. Ki nga xam nag moo di Assane Diouf moom chaque jour mi ngi gën di continuer di gën di continuer di attaqué wu ci ki nga xam te ni mooy Bassirou Diomaye ak ki nga xam moo di Ousmane Sonko ñu am problème, mais gëw ma ni loolu luy yomb lay nekk. Yaakaar naa nag opposant bi bu fekkee bëgg nañoo opposé wu dafa am beneen lu ñu war a teg wala beneen yoon buñ jaar budut bii, ndax yoon boobu moom gëw ma ni mu nekk nag nu ne nag mi ngi koy def di jéem a sewal Bassirou Diomaye Faye, di ko jéem a wax ni ko comme nit koo xam da nga nekk sa kër amoo fulla, façon diaboliser bu ne ñu ngi koy def ki nga xam moo di Bassirou, mais Bassirou yaakaar naa du leen déglu du leen dégg, bu leen nangoo loolu nag muy seen jàmm. Kon nag jéem a fexe ni ngeen xeexee ki nga xam mooy président Ousmane Sonko day nekk loo xam ne mooy gën foofu ni ngeen bëgg a ànd, ni ngeen bëgg a attaqué ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Di leen wax abonné, like tey partage, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo.